Oustaz Mor Thiam ci yóbbalu bés bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Haaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziara bi.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haaj Babacar, yóbbal bi de tey jii dafay ñëw rek ci képp ku nga xamante ni kii da nga bëgg Yàlla di la dimbale ngay def bénéfice ci sa commerce, ndax am cantine nga yor wala place nga yor wala taabal nga yor, ngay def rek sooy ubbi nga wax baat yi, soo toogee nga wax baat yi. Sooy ubbi nga wax bismillahi inna fataxna laka fatxan mubiinan benn yoon, bismillahi inna fataxna laka fatxan mubiinan benn yoon. Soo ubbee ba toog ci place bi nga wax inna Allaha huwa arrazaaqu dhul quwwati almatin, inna Allaha huwa arrazaaqu dhul quwwati almatin, nga wax ko teg ci yaa fattaaxu. Mais inna Allaha huwa arrazaaqu dhul quwwati almatin yaa ngi koy wax juróom ñaari yoon. Boo paree nga teg ci yaa fattaaxu benn yoon. Incha Allah lu marché bi naqari naqari di nga yëg ni sunu boroom gestu na la incha Allah. Da ngay ubbee inna fatahnaa laka fathan mubin, soo toog mubina, soo toogee ci kaw ci place bi nga wax inna Allah huwa razaqu dul quwwatil matin juróom-ñaari yoon, teg ci yaa fattaaxu benn yoon. Haj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor.